Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Dañ koy dooree ak Manchester United bi nga xam ne kat seen coach bi di Ruben Amorim fi mu ne nii moom daal dinay dégg maam wan ginnaaw ki nga xam ne moom la ñuy wax Garnacho. Booleetu ko sax ci programme am. Moom jàpp na ne Garnacho li mu waroon dund foofu la ci Manchester jeex na. Voilà, maanaam daal fi mu ne nii dafa war a dem. Loolu Daily Mail moo ko xamle. Ba sax am na kayiti xibaar bu ñëw di ñu xamal ne ni ki demb, maanaam ci li nga xam ne mooy entraînement yi wala bés yi weesu rek, moom kooku nga xam ne mooy Amorim daal dinay wax ki nga xam ne mooy Garnacho na ko de loo mën ci Yàlla ñaan ko ngir nga mën a am beneen club boo dem. Voilà, maanaam loolu la muy wane mooy même bu fekkee sàggan na ba des fa, voilà, maanaam ñàkk jubóog ñi ko bëgg wala bokk mu ñàkk chance am club bu mu dem, même bu fa desee mën na ko rëccu ndax xëy na du ko dootu ko football loo. Moo tax mu ne ko daal loo mën ci ñaan ci entraînement la ko waxee, ne nañ ci kanam joueur yëpp taxaw. Voilà, mu xamal ko ne loo mën ci ñaan booye boo def ko ngir nga mën a am beneen club boo dem. Loolu la wax kii di Garnacho, maanaam moom soxlaatu ko ci équipe am. Lii ne yëpp nag yenn taskatu xibaar na nañu mu ngi jógee ci rek statement boo xam ne Garnacho defoon na ko, mooy après match bi nga xam ne joué nañ ko muy final seen ko diggante contre Tottenham. Bi nga xamee ne match bi jeex na, bi ñu ko laajee lu jëm ci match bi, voilà, ak li nga xam ne moo waral ak yéex a duggam, moom li mu xamle woon moom Garnacho mooy ne daal moom daal match yi nga xamante ne joué nañ ko ba bi ñu yegg ci final bi, bépp tour bu ñu toll moom da doon joué match yëpp di jàppale équipe bi ñuy gagné seen match. Waaye daal li nga xam ne moo tax ba ñu joué la ko 20 minutes képp ci final bi moom xamu ko, lii la wax. Voilà, maanaam lu tax daal moom mu joué 20 minutes képp mooy loolu moom xamu ko. Loolu nag mooy laaj bu mu sampoon ki nga xam ne moom la ñuy wax Amorim sax tontu woon na ko, ndax moom it bañ ko laajee lu jëm ci loola la mu wax mooy Garnacho moom mooy joueur bi nga xam ne biñ tollee ci demi-finale yi, occasion yi nga xam ne amoon nañ ko seen diggante Bilbao yi ci gënoon dangereux, maanaam yi nga xam ne ñoom waroon nañ ko mën a capitaliser dugal ko, nee na kooku di Garnacho moo ko raté woon. Kon moom xëy na waxoon na raison yi taxoon mu teg ko ci baaba. Kon coola foofu yaakaar naa ne waroon na jeex. Waaye mel ne ni loolu Garnacho wax xëy na mitti na ko, moo tax fi mu ne nii moom voilà li mu bëgg rek mooy dal di koy génnee foofu le, ndax nee na ko booyee boo it ñaan loo mën ngir am club boo dem. Voilà, loolu nag dafa wane ne kayiti xibaar tey ji Daily Mail ñëwaat ci ne fi mu ne Garnacho moom kii di Amorim jàpp na ne moom fi mu ne pare na Manchester, amatu fa lenn lu mu fay def, booleetu ko sax ci li nga xam ne mooy programme am. Manchester United googu la nag jamono bi seen diggante ki nga xam ne moo la ñuy wax Matheus Cunha, moom fi ne ni mel ne ni mbir ma sotti la. Matheus Cunha nekk attaquant wu Wolverhampton. Kii di xibaar yi xamal nañu ne voilà moom dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am, voilà, ngir daal di xaatim li nga xam ne mooy contrat boobu nga xam ne moo koy lëkkaleeg Manchester United, 62,5 millions d'euros yi nga xam ne moom la juboon ak ñooñu di waa Wolverhampton ak anam gañ koy fay, loolu lépp déggoon nañ ca. Fi mu ne nii Cunha moom voilà maanaam amal visite médicale am, xaatim rek moo des, mais à part loolu lépp daal dinay sotti. Joueur bi club bi juboo nañu, club juboo nañu, amatul benn jafe-jafe, dañ koy xaar rek mu yegg si. Waaye nag seen joueur bii ñuy wax Marcus Rashford ci yooyu jamono moom voilà nee nañu kat fi mu ne nii table lay waxtaan digganteem ak ñii di waa Barcelone, agent wu ki nga xam ne mooy Rashford. Voilà mu ngi am ay ndaje meeting digganteem ak ñooñu di waa Barcelone. Su ko defee ñu jéem a xool naka la ñuy def, voilà, ba daal di signé kooku di Marcus Rashford. Barça bëgg nañu ko, Marcus Rashford moom itam bëgg na dem Barcelone. Voilà, loolu nekk loo xam ne xëy na bu dee koppari du problème, voilà koy xëy na transfert ba léegi mu sotti, ndax Barcelone googu le day tey ji kay di xibaar dañoo xamal ne dañoo bëggoon ki nga xam ne mooy Luis Diaz, waaye nag fi mu ne nii mbir mooma dafay mel ni luy bëgg a tàbbi géej, ndax dañoo jàpp ne kat maanaam loolu dafay cher ci ñoom. Transfert la boo xam ne ñoom Barça bëggoon nañu ko signé kooku Luis Diaz, waaye daal dañoo jàpp ne ab transfert am dafa cher. Moo tax Fabrizio Romano sax tey ji mu ngi xamal ne transfert boobu ne mën nañu wax ne daanaka rek yem na fa. Voilà, maanaam nekkagul loo xam ne ñoom xëy na abandonné nañ ko at all, waaye nag li nga xam ne daal mooy ci des fi mu ne nii bareetul, ndax Barça li ñu gis daal mooy mbir ma dafa xaw a cher ak ñoom. Loolu ne nañu sport moo ko xamle. Kon fi mu ne nii ñu ngi ci ki nga xam ne mooy Marcus Rashford, ñuy xool waxtaan boobu ak agent ba xam fa lay mujj. Barça googu buñ fa desee ba tey, ki nga xam ne mooy Lamine Yamal moom nee na numéro 10 bi moom du ko laal, du ci wax lu ci jëm fi léegi Ansu Fati mu ngi ca club boobu. Gannaaw bi mu xaatimee contrat bu yees, Lamine Yamal xam nga démb xaatim na contrat bu yees bu koy yóbbu ba 2031 ca équipe boobu di FC Barcelone. Voilà, léegi nag contrat boobu li nga xam ne signé na ko, ñu bëggoon koo jox li nga xam ne mooy ab numéro 10, moom nag nee na numéro 10 boobu moom du ko laal te sax du ci wax. Voilà, fekk Ansu Fati mu ngi ci club boobu. Ansu Fati xam nga fan yi rek yéen a ngi dégg ñuy wax ne Monaco da koo bëgg te njort nañ ne transfert ba léegi mu sotti, waaye nag comme sotteegul, Lamine Yamal bëggul laal dara ci lu aju ci numéro 10 boobule. Nee na daal fekk mu ngi fa du ko laal ndax Ansu Fati xaritam la, loolu la xamle. Kon ñu gis ne kon Ansu Fati bu dee transfert am ca Monaco sottiwul, 10 ba kon jàpp nañ ne mooy wéy di ko boot fi léegi mu fay jógee. Real Madrid dañoo am coach bu yees ci seen équipe réserve muy Castilla, équipe bi nga xam ne voilà fa la ñuy jóg jëlee seen i gone di yéegal voilà ci équipe première bi. Jamono bi kooku nga xam ne mooy Alvaro Arbeloa moo leen di coaché, moom nag moo doon tàggat U19 bi at yi weesu. Raoul nag, Raúl González moo yoroon li nga xam ne mooy Castilla boobu. Raoul nag daal dinañ tàqale ko Real Madrid ni ki démb. Kon Arbeloa moomu la ñu tabbu tey ji moo jógee ci U19 ba daal di jël li nga xam ne mooy Castilla wu Real Madrid.
Arbeloa, xam ngeen ancien joueur Real Madrid la woon, seen latéral droit la woon. Voilà, gannaaw ga nag bi mu retraité ci la dellusiwaat ci club bi di liggéey ak ñoom, nekkoon ci li nga xam ne mooy équipe jeunes yi di yéeg ba tey ji fi mu ne mooy jiite kon équipe bu Castilla boobu, équipe réserve bu Real Madrid. Inter de Milan dañuy signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Luis Enrique, mu ngay jógee foofu la ci Olympique Marseille. Déggoo am na, mbir ma lépp sotti na, 25 millions d'euros ne nañu moo ay ci transfert boobule. Kii di xibaar baa ñooy xamal ne Luis Enrique dafay signé foofu la ci Inter de Milan contrat wu 5 at. Voilà, loolu mbir la moo xam ne nañu lépp sotti na. Inter de Milan dañu ko bëgg yóbbu ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi, kon ñoom tàmbal nañu renforcer ñoom itam mondial des clubs bi. Club yi caaxaane wuñu ko, ñi nga xam ne qualifié nañ ci yëpp ñu ngi renforcer seen équipe, voilà, ngir war a mën a dem jëli li nga xam ne mooy mondial des clubs boobu nga xam ne première édition bi gars yi ku ci nekk yaa ngi ko bëgg a bokk ci ñi nga xam ne wala yaa ngi ko bëgg a dégg nga maam nga njëkk a gagné ci histoire, ndax loolu taarix lay doon. Moo tax Inter dal dinañuy signé kooku ñuy wax Luis Enrique. Bayern Munich ñoom itam am nañu joueur bu bees, mooy Jonathan Tah. Jonathan Tah bi nekkoon défenseur Leverkusen nga xamante ne jóge na fa ndax contrat am jeexoon ak club boobu, prolongé wul. Tey jii la complète li nga xam ne mooy visite médicale am, dal di signé ab contrat am ak Bayern Munich. Ay jamono nag Barcelone bëggoon nañu ko, waaye mu mel ni voilà Bayern nañu ci mujjee am ndam. Kon Jonathan Tah day mujjee des foofu la nga xam ne mooy ci Allemagne ak ñooñu di waa Bayern Munich. Loolu lépp dal dinañu koy ndar képp kon ci bisu tey bile. Flamengo moom amoon nañu ki nga xam ne moom la ñuy wax Jorginho, loolu di ki démb lañ ko daal di matal transfert ki nga xam ne mooy Jorginho, ancien joueur Napoli, Chelsea Football Club, at yi mu nekkoon Arsenal. Ne voilà, Jorginho boobu kon ñibbi na fi nga xam ne mooy Brésil origine am, ndax nga moom ab italien, équipe nationale bu Italie lay représenté, waaye ñëpp xam nañ ne moom waa Brésil la. Italie moom xam ngeen ne yooyu bëri na fa doomu Brésil yi fay football, waaye nag kon moom fa mu dem mooy dëkkam Brésil lay dem kon di fa football ci équipe boobu ñu wax Flamengo. 3 ati contrat. Voilà, loolu ñu koy di xibaar yi xamal ne moom la kooku di Jorginho kon war a signé ak club boobu ñuy wax Flamengo. Moom la signé sax la ñuy wax, ndax transfert la boo xam ne gars yi kon sotti na.